Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant leen ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret bango. Fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu. Kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi, incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba, incha Allah. Loolu yëpp, képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu Borom subhanahu wa taala.
Bismillahi. Kon mbokk yi nga xam ne yéenay topp diwaan bii, tey nu war a commencé lahu xitaabi wa kafaani kullama lam yardahu liya wa qalbi alama. Gannaaw bi sëriñ bi bàkkee Yàlla ne moom mooy ki gën ci kuy wërsëgale, mooy ki gën ci kuy jëriñe, mooy ki gën ci kuy tàllal, mooy ki gën ci kuy yëkkati. Gannaaw bi ñu ko bàkkee ci melokaanam yu rafet yooyu, turam yu sell yooyu, mu doge communiquer ak moom nag, waxtaan ak moom tuuti, incha Allahu. Mu ne loxoo ñeel na ko moom Yàlla dong kott kott kott, keneen bokkut. Xittaa bi sama waxante ak moom, wax yépp moom rek ci la jëm, moom rek la ñeel, moom rek la concerné, du mu ci dugal keneen sama diggante ci Yàlla. Wa kafaani fegal na kullama lépp loo xam ne lam yardahu gërëmalun ma ko lii ñeel ma. Wa allama te xamal na xal bi sama xol. Yàlla moomee gannaaw bi nga xam ne sama wax yépp moom la ñeel, sant yeeg yépp moom rek la ñeel, keneen bokkut ci, keneen xajut suñu diggante, jokkoo bi keneen xajut suñu diggante. Yàlla moomee lu ma gërëmalul rek fegal na ma ko ba du ma jublu, waaye xamal na sama xol muy xol boo xam ne boo bu gindeeku la, xol boo xamee ne maxrifatu billahi day nekk ci biir. Radatta delloo nga maanaxaa lépp loo xamee ne jublu woon na ma jannaa bi samay wàll fiil asal, ci biir asal nga ko delloo, bi xëyri raddin ci lu muy dellu si lii di jëm ci man. Wasaa lii ma wax nasal lu ñuy wàccee la min ko mu bàyyi ko fa yow. Yàlla danoose nga lépp loo xamee ne naroon naa jublu sama wàll bi ma nekkee ci kaw suuf ci aduna, da yaa ngi ko danoose ca asal ba dara amagut, ba nit ñi wàccagul boobu nga ko danoose, te dootoo ko delloo si waat mukk gannaaw bi mu wàcc ci aduna di ko teg sama kaw. Te lii ma wax kat doy nga ci seede, ndax yaa ko wàcc, yaa ma ko xamal. Kon lu ko Yàlla xamal la, ndax bi mu ne wa qalbi alama bayanta leeralal nga naññi di ñeel ma tabyiina man leeralu koo xamee ne taala kawe na, mooy jomb na an sinnatin wala ci ngëmmintu. Waxutta te womatal nga lii jëmee ci man in fi womat nga ko lii jëmee ci man in fi ala ci ak defu. Dégg nga, dégg nga, Yàlla biralal nga ma biralu koo xamee ni xam nga Yàlla kum leeralal ku ne dara du la ump, lépp ngay xam. Moo tax sëñ bi toujours day wax na bayantali tabyiina mooy koo xam ne Yàllaa ko xamal, xol ba la xamal. Tabyiin bokkut ak bayaan. Bayaan mooy jëfe làmbañ, xamalu lisaan. Waaye buñ ne tabyiin, tibyaan mooy xamalul janaan, mooy jëf joo xam ne ci xol la. Kon sëriñ bi daa wax ne moom Yàlla xamal xolam ba lu ko neex mu di gis, ndax ni bët di gisee ak ñu xol di gisee bokkuñu. Xol moo dàq gis li nga xam ne mooy bët. Bët moom sëriñ Tuubaa di wax ci xol bu kaaw ne li muy gis rek mooy diggante asmaan suuf, te dana am lu ko réer. Waaye xol moom foofu la commencé di gis ba fii suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon bayanta leeralal nga naññ li ñeel ma tab yii na man leeralu koo xamee ne moom taala moom jomb na an sinati walis di ngëmmentu. Yàlla bu lay leeralal lu mu lay leeralal dana bëri. Moo tax moom du ngëmmentu, parce que koo gis muy ngëmmentu rek bu lay leeral mën naa fàtte dara. Borom xam-xam lu mu bëri bëri xam-xam, saa bu lay jàngal am baat bu mu yàq wala am bu mu fàtte. Waaye Yàlla moom déedéet. Waxutata womatal nga lii jëmee ci in fi ala ci ak defu. Lépp loo xamee ni lu ñuy xam la ngir bëgg koo xam wala lu ñuy luñit bëgg koo xam, Yàlla womatal na ko mu defee woon noonu, amee noonu. Ba tey moom la leeralaat. Bayanta leeralal nga naññi lii ñeel ma tab yi na man leeralu koo xam ne laa yax faa gis nga nëbbutu xutu Ali coom say un dara. Xuttani womat nga ma bil aqfa ci la gën a nëbbu ma koy gis. Gis nga bu ne leeralal na ma lañ, leeralal na ma naññi, Leeralug Yàlla mi nga xam ne moom dara umput ko. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa'i, loolu Yàlla wax. Amul leen lu nekk ci diggante asamaan ak suuf wala ak fu mën a nekk te Yàlla gisut ko. Ndax Yàlla ko sàkk, lu muy sàkk yëpp mi ngi koy gis moom Borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla moom womat na ma woon ma la gën nëbb ma di ko gis. Kon gis nga, kon waxi xol lay wax, ay waxut waxi bët. Kawanta lii karamatan lam takuni xattu li xayri yaa badi al mumkini. Kawanta amalal nga lii ñeel ma karamatan ay xar baax yoo xam ne lam takuni mostu nekk ca la wéy nga amalal ko xattun mukk li xayri ñeel ko dut man. Yaa badi al mumkini, yow mi aji fent mbindi fi. Dégg nga, Yàlla jox nga ma xar baax yoo xamee ne mosoo koo jox kenn ku bokkut ak man te dootoo ko jox kenn ku bokkut ak man, ndax yow yaa fent mbindeef yépp. Kon nag yaa ma jox xar baax yoo xam ne mosoo ko jox kenn te dootoo ko jox kenn. Madata talal nga mooy tëbb nga lii ñeen ma al yow ma tey ji sa an pay aw faa nga gën a lëw nga gën a mat. Yaa ma ni soo ko yow mi nga xam ne mag nga li si waaye mu daw jëm ci ko ma alxawfa lépp luy ragal. Yàlla tëbb nga ma, may nga ma, talal nga ma tey ji pay ga gën a lëw. Dégg nga, pay ga ca gën a lëw rek Yàlla jox na ma ko. Dégg nga, wa Ibrahima la si wafa. Ibrahima mooy ki nga xamee ne Yàlla dalaan matal kóllëreem diggante ak borom subhaana, moo tax suñu borom ba mu koy pay da koy pay pay gu lëw lëw. Su ma yuju saahul jasaa'ul awfaa. Borom nee na ku jëf-jëf ju baax danañ ko pay pay goo xam ne gu lëw lëw gu mat sëkk la, mooy goo xam ne du wàññeeku, duñ ci wàññi dara. Ndax wa ana ila rabbikal muntaha. Kon Yàlla jox na ma pay gu lëw gu mat sëkk. Yàlla moom moo màng lépp luy xeeti ragal mu daw jëm ci ko noonu. Man du ma tiit mukk ci àdduna, du ma tiit yowmal xiyaam, du ma tiit, ndax payoorug Yàlla yëpp ñëw na ci man. Naa jeytanii diyante nag man te naa jiyal xaribi diyanteeg aji jege ji wa jutta te tabe na lii ñen bil am ni sécurité wa taqribi ak jege. Nee na ki may diyanteeg mooy kan? Mooy ku tudd xarib, koo xam ne turam yi da caa bokk xarib. Xarib mooy li suñu borom na isaa salaka ibaadi anni fa inni xarib. Kon Yàlla moo wax ne fa inni, fa inni man, kon xarib laa. Kon Yàlla ku jege la, moo tax mu ne fa inni xarib. Gis nga, nee na xarib mu jege moom nag moom laa doon diyanteeg di waxanteeg moom ngir lum jege. Waaye Yàlla ci biir diyante kooku may na ma sécurité gu mat sëkk ak ma jege ko. Kon Yàlla ku jege la, ndax wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Nee na maa gën a jege sax seen buumu xol yi. Sëñ Tuubaa nag Yàlla dafa ma may sécurité ak jege ko. Analta ni may nga ma maa loo xam ne lam tunil hu mosoo koo may kenn xayri ku dul man minal munaa ci ay xéwal. Yaa musxiban yow mi aji dàq li day ri ñeel sama lor. Yàlla may nga ma loo xamee ne buñ doon vérifier nit ñëpp li ko dalee ci aadama ba kuy mujjee juddu amul kenn koo koy may te lépp di ay xéwal, yow mi dàq samay lor. Lam yéen hu ni du ma jublu mukk al yow ma tey jii, wala yéen xóota du jublu mukk xaddaa ëllëg saatee sama jëmm ila ma lu dul loo xamee ne yasiidu dana dolli raqadaa yaatu dund ga. Nee ne amul lenn loo xamee ne tey jii ak ëllëg ci yem nag. Luy wàññi sama dund bis bu ne day gën di yokk rek. Du jublu ma ko tey jii te ëllëg itam du jublu sama jëmm lu dul luy dolli ak yaatu dund ci man. Kon loolu cant gee ko waral bu ne xéwal mi day dolli ko. Laka ñeel na yow kottu kottu kulli sama lépp ilal jinnaani ba rek may tabi aljan rabbi yow sama borom. Walam akun te du ma nekk xattu mukk bi abdin di jaam boo xam ne kalli day tegee ci ab sangam, sangam di ko jëriñ te du ko jaam. Yàlla sama lépp yow la ñeel, yow rek lay jaamu ba rek may dugg aljana ya. Waaye du ma doon jaam boo xamee ne day wax ne boromam moo koy jox muy lekk rek te lu ko boromam digal du ko def. Loolu mooy li Alquran di lépp. Wa huwa këllun ala mawlaahu aynama yuhju la yata bi xayrin hal yastawi huwa wa man yaamuru bil adli wa ala siratin mustaqimin. Alquran dafa lépp ne ñaare ngi nii. Nit koo xam ne saa bu xëyee borom këram dox ko lekk mu lekk ba suur. Waaye bu ne ko demal ca tool ya du ca teg baat, day dem. Ak nit koo xam ne nag borom këram da koy jox mu lekk ba suur te saa lu mu ko sant lu mu ko yónni mu bañ. Alquran ndax ne ñaar ñi yem nañ ñu ne ko déedéet. Sëñ Tuubaa ne kon loolu la bëgg wax, ne man doonuma jaam boo xamee ne damay nekk rek Yàlla di ma jëriñ te duma ko jaam. Jaam laa boo xam ne lu ma Yàlla jox dama koy sant di ko jaam. Moo tax wala akun den may nekk xatun mu ko bi abdin di jaam boo xam ne kalli day tegee rek ci aw sangam mu di ko jëriñ tam moom jaam bi du jaamu Yàlla. Loolu waxoon na ko ci xasida gu tudd midaadi waaw lakk dëxra yaa baaqi bila miriyatin kulli walastu ala al mawla bi abdi xabin kalli. Loolu mooy jaam bu desee dëgg dëgg, ki desee dëgg mooy kooku koo xam ne xéewal yi muy lekk yépp wóor na ko péng na ci Yàlla bay ko, waaye du jaamu Yàlla. Ardaytu gërëm loonaa bil xal bi ci sama biir xol wa bil jismaani ak jëmm jëpp.
Xayra rahimin ngën ci aji yërëme ka ko neex ci alaxira. Ci baqan kay borom ak des waaye raxmaani tey xéewala kon bépp mi def ci àdduna. Nee na sama xol ak sama jëmm yëpp yëg na ne daal suñu borom defal na ko xéewal ci àdduna, yëg na ne suñu borom defal na ko xéewal ëllëg yomal xiyaam. Loolu daal man gërëm loo naa ko moom borom bi subxanahu wa taala ci samay xol ak samay jëmm yëpp, moom rek lay yëg. Moom mi nga xam ne mooy aji yërëm ko soob ci àllaxira, waaye mooy ki fay sax ba faw, mooy ki nga xam ne mooy xéewalaa kon bépp mi def ci àdduna. Day wan na rek Yàlla may na ko ci xéewal rahimam ya ak rahmaan ya, waaye may na ko ci àdduna mu fi sax. Kon kooku lay gërëm loo ci xolam, gërëm loo ko ci jëmm. Dégg nga? Kon lépp rek da ngay gis ne da koy delluwaat ci borom subxanahu wa taala. Amul lenn loo xamee ne da koy wëcceeg boppam. Sëriñ bi même luy wax ne Yàlla ko ko may sax, da ngay gis ne da koy delluwaat Yàlla. Ndax xam na ne Yàlla mooy borom coobare ji, mooy borom lépp, dara du génn Yàlla. Waaw, Yàlla moom doonul ku ñuy génn. Waaw, doonul ku ñuy génn. Loo mën a am da ngay xam ne ci Yàlla la bee ko, moo la ko jox. Ak koo mën a doon ci kaw suuf nag. Waaw, Yàlla moo tollu noonu, Yàlla moo tollu noonu. Waaw, moom rek nag moo tollu noonu. Waaw, ku dul moom rek, moom suñu borom subxanahu wa taala tollu noonu. Hadaytani falaka sukuri bil huruf yaa baqeen afqayta lii afqayta lim tilla suruf. Hadaytani, gindil nga ma sa bopp. Comme yaa ma gindi. Falaka ñeel na la yow kott kott sukuri samay cant bil huruf ci xaraf yii. Yaa baaxiyan yow aji sax ci nga xam ne ab xayta saxalal nga dàkk lii ñeel ma imtala loo xam ne fees na tepp suruuf samay ndab. Yàlla yaa ma gindil sa bopp. Comme yaa ma gindi nag, na nga xam ne du ma sant keneen ku bokk tey ci xaraf yi. Xasida yi may taalif yëpp yow dong laa ci sant. Ndax xasida yaa ma defal, yaa ma defal rek la ciy wax. Yow aji sax ji nga xam ne yaa fi sax te doo faatu, yaa ma saxalal, yaa ma saxalal man Sëñ Tuubaa loo xamee ne ndab yi ma doon taataan ci cant yi may cant ngir bëgg nga duyal ma sama ndab yëpp fees na dell, ndab yëpp fees nañ. Kon moo ko xol boppam. Xadaytani falaka sukuri bil xuruuf yaa baaxen ab xayti lim tila suruf. Kon gis nga xasida goog di wa is ja'alna al bayta masabatan linnaasi wa amnan. Dégg nga? Kon xasida goog jeex na. Léegi mu jëlaat geneen xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee rabbana taqabal minna innaka anta samiul alim. Mu ne wonsu danaa mostu billahi ci kattanug Yàlla mina saytaani ci saytaani arajim kadu ko jëmmali sirmandi Yàlla. Wa inni man u'isuha danaa ko muslul bi ka ci sa kattan wa suriyataha ak i njabootam mina saytaani ci saytaani arajim kadu ko jëmmali sirmandi Yàlla. Rabbi yow sama baram a'uusu danaa muslu bi ka ci sa kattan min amasaati sayaatini ci jax-jaxe sayaatini yi. Wa a'uusu danaa muslu bi ka ci sa kattan rabbi yow sama baram an yaxduruun walis ñuy teewe sama biir. Mu ne maa ngi muslu ci kàttan ak Yàlla musal ma ci saytaane mi nga xam ne mooy seen chef ñoom ñëpp. Waaye gannaaw bu muslee ci Yàlla musal ma saytaane, maa ngi musluwaaleel sama njaboot Yàlla musal leen ci saytaane. Man it man sama jëmmi bopp maa ngi muslu ci Yàlla saytaane moomee bu ma mën a jax-jaxel. Waaye maa ngi muslu ci Yàlla ba tey moom bu mu tewee sama mbir moom saytaane. Ñaan yu am solo la. Mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi buur bi ajiram ko soob ci àlaxira. Nee ne maa ngi tàmbali ci tur Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mboolem ñuy xéewu ci àdduna moo leen di xéewale, waaye mooy ki nga xam ne képp ku dugg aljana sa jëf dëgg la, dangaa jëf ngir ñi payla lu dëppoog la nga jëf, waaye ci mbaaxuk Yàlla la dugalee aljana. Jazaan bi maa kaanu yaxmaluuna rek la, waaye mooy ajiram ku soob ci àlaxira. Wasala Yàlla na julli allahu Yàlla ala sayyidina ci kaw sunu sang bi moolana tey sunu kilifa Muhammadin turo mooy Muhammad. Wa ali ak ñoñ ña wa sahbi ak saxaaba me wa sallama mu dolliku wala tasliman ak dolliku wala. Yàlla na sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang doon sunu kilifa turo mooy Muhammad. Yàlla na julli waale ci waa këram ak saxaaba me te Yàlla na yeesal ak sëlmal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa taxabala Yàlla na nangu haasal kitaaba bii tiiri min muallifihi mu jëlee ko ci aji taarifam ta mu julli ci moom boppam sëriñ bi. Moom Yàlla bi xadri asamati saati naka nangoo ci kàttanu màggaayu jëmmam ja bila say in ci luru dara minal afaati di ci nekk ci ay gàkk-gàkk wal ak daari ak i nax-nax yi. Wa bila say in ak ci luru dara di ci nekk loo xam ne yusoo u dana ko naqari aw yoduru wala mu di ko lor fii haasi daari ci gii kër di aduna wa fii tilka daari ak gee kër te muy ëllëg yawmal xiyaam. Amin, Yàlla nga nangu ñaan yow Yàlla. Mu ne Yàlla julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa. Trop mooy Muhammad, Yàlla julliwaale ci waa këram ak saxaabaam, Yàlla yeesal ak sëlmal ci kawam. Yàlla man mi taalif xasida gi Yàlla na ma ko nangul muy téere bi. Waaye bu koy nangu na xool jëmmam ji nu mu toll ci kàttanam ja ak màggaayam ja mu nangee ko noone. Te bu ko nangoo bu ci benn gàkk-gàkk am wala ak i nëx-nëx ak jafe-jafe yoo xam ne da koy yàq.
Bu ci dara loo xamee ne nangu gi mu ko nangu, bu ci dara loo xamee ne daana ma naqari man Sëñ Tuubaa mi taalif xasida gi bu mu ci am wala mu di ma lor. Loolu nag moo xam ci àdduna la ak ëllëg yi ma xam yëpp, bu ci dara am daal, moom daal na ko Yàlla nangu nangu goo xam ne gàkk-gàkk nëx-nëx yëpp wala lu may naqari wala lu may lor, moo xam ci àdduna ak àllaaxira, bu ci ànd. Bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Arrahim, buur bay ajiram ko soob ci àllaaxira. Mu ne maa ngi tàmbali xasida gi nag ci turu Yàlla, Yàlla miy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey ajiram ko soob ci àllaaxira. Léegi nag rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alimu mooy dafa bokk ci ñaan yi nga xamee ne yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam da ko doon ñaan ca Màkk, ngir lam doon ñaan ku nekk xam na ne Màkk nii mu mel tey gannaaw Yàlla ci barke bi yonent bi la, waaye lépp Ibrahima da ko doon ñaan ba ci yónni gi Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Loolu bokkoon na ci ñaanam ya moom Sayyidina Ibrahima alayhi salaam. Moo tax yonent bi daan wax ne man maay ñaan ak sunu maam Ibrahima, waaye man maay mbégtu Iisaa, ndax man la Iisaa waxoon nitam ñi ne man maay Ahmadu, waaye man la Ibrahima doon ñaan ci dëkk bi ne Yàlla, Yàlla na nga yónni ci dëkk bii di Màkka ab yonentu. Rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Léegi ñaan yëpp nag suñu borom da ko nangu, dellawut ci dara. Te gis nga ñaan yëpp tubaarkalla ci alquran ci ay barab, demee saaru mel ni suratul Ibrahima, boo demee saaru mel ni suratul Baqara, ñaan yu bari yoo xam ne lépp da ko doon ñaan ngir mu am ci dëkk bi. Loolu yëpp la ci gën a màgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te yonent bi ku ne xam na ne Ibrahima mooy maamam. Dégg Ibrahima alayhi salaam. Moo tax Ibrahima am na loo xam ne lu jafe la. Ibrahima mooy jëmm joo xam ne ñëpp ko bëggoon. Yahudi yi dañ ko doon tiitaroo ne ci ñun la bokk. Nasaraan yi dañ ko doon tiitaroo naan ci ñun la bokk. Yàlla na leen Ibrahima du yahud du nasaraan. Ndax Ibrahima lii ñuy tuddee yahud ci gannaawam la. Te ñoom dañ doon wax ne waqaalatil yahudu laysa nasara ala sin waqaalatil nasara laysa yahudu ala sin te wahum yatluuna alkitaaba. Waaw. Ah, maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasaraniyan walakin kaana hanifan musliman wa maa kaana minal musrikina. Dañ leen wax ne Ibrahima ci ñun la bokk. Kon lu ñuy bon bon rek nangul nañ Ibrahima. Ibrahima kon li mu am kenn amul ko ci yonent yi. Waaw. Yàlla nag xañ leen ko ñoom ñëpp ne Ibrahima nag moomu leen ko. Yonent bi ak gaayam ñoo leen ci gën a yey. Kon Ibrahima nekkul du yahud ak wala nasaraan. Moom nit loon koo xamee ne jëpp diina da koo jengoon sànni ko nële jëm ci diina yi dëgg, mostu bokkal Yàlla. Yàlla gis nga bu koy tagg wa maa kaana minal musrikiin la wax, mostu bokkal Yàlla. Wala mu ne innahu awaabun muniibun. Kon bokk na ci jaam ñi nga xam ne daraan dellu di jëm ci borom subhaanahu wa taala. Kon rabbana yow sunu borom taqabal, Yàlla na nga nangu bi naa jëlee ci ñun sunu ñaan. Innaka naka yow anta yow as-samiihu yaay aji nangu ñaan ji, al alimu yaay xamaa kon lépp luñ bëgg ci plan bu dëkk bi yëpp tubaarkalla xam nga ko, kon Yàlla na nga ko nangu. Kon lii ñaan la goo xam ne moom sunu maam Ibrahima da doon ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ni bëgg Màkka mel lépp tubaarkalla suñu borom may ko ko. Te lépp booy xool fu ne ñaan yooyu yëpp suñu borom nangu na ko subhaanahu wa taala. Mu ngoo kon loolu mooy rabbana taqabal minna innaka anta samiul alim. Léegi mu jël raahu rabbana ga. Ne rabbaani alxayu lasi laysa yamoot wa an silahin qad qaniitu bil mumiit. Biraasu man baarasani wabaa'u alayhi billasi lahu ittibaa'u. Bi xasawaatil Mustafa qaniitu an qaswin wa man qasada duri lam yu'an. Naajaytu man jalla anil misaali wa saaxali ma la yura amsaali. Rabbaaniya yar na ma. Rabbaaniya yar na ma. Alxayyu Yàlla muy aji dund ji te du faatu. Allasi mooy ki nga xamee ne lay si mu du faatu mukk. Dégg nga? Waxat xaniitu te doylu naa xan silaahin wëlis ngandaay bil mumit ci kàttanuk Yàlla muy aji faate ji. Gis nga rabbi bayit bi. Nee na Yàlla muy aji dund ji nga xam ne du faatu moo ma yaral boppam. Yar mooy koo xam ne dangaa yaru. Boo demoon ca daara ja, tabaarkalla, am na jikko yuñ lay yar. Ku la mën a tooñ wallahi doo fayu. Loo mën a gis ci du la jaaxal ndax yaru gi nekk ci yow. Loolu nit Yàlla noonu lañu mel, walakin kunu rabbaaniina, rabbaaniina nekk leen ay yarekat. Dégg nga, yarekat mooy li am solo. Nit dafa war a yaru, sëriñ bi Yàlla ko yar. Ba moom day doylu ci kattanug Yàlla, sañ-sañub Yàlla. Ba lépp lu muy joñ da koy bàyyee Yàlla. Lépp lu muy ñor da koy bàyyee Yàlla. Kooku mooy rabbaaniyal xayyu la si laysa yamut wa an silahin qad xanitu bil mumit. Rabbaaniya defer na ma, yar na ma ba ma yaru. Kon dëgg-dëgg nit ki bu yaroo wallahi du xeex. Buñ la tooñoon balay jëm pak sax doo xeex. Alxayu Yàlla muy aji dund ji, allasi aji dund ji nga xam ne lay si mu du faatu. Waxat xaniitu te doylu naa an silaahin walis ngàndaay bil mu mit ci kàttu Yàlla muy aji fàtte. Kon day wane ku ko songu ku ne yooxu rek nga fay jëlee ndax Yàlla moo lay faat. Biraasu man liwatoog ko nga xamee ne baara sa ni dana liwatoog man. Wa baa un toskare alayhi dal na ci kawam. Bi la si ci coobare ka nga xamee ne Ittibaawu ak tànn loxo ñeel na ko. Dégg nga? Nee na ki nga xam ne dafa jóg ñëw ne day liwatoog man face ak face, day bëreeg man, day liwatoog man, toskore dal na ci kawam. Mooy daan nu jël bu rëy ci kàttanu Yàlla mi nga xamee ne képp koo xamee ne tànn na ko, moom la neex mu tànn ko. Dégg nga? Dégg nga? Ah, ci kàttanu ka nga xamee ne maanaam képp koo xamee ne tànn na ko rek, moom la neex mu tànn ko. Kon diraasu man liwatoog ki nga xamee ne baara si ni dana liwatoog man wa ba u toskore xal yi dal na ci kawam. Dégg nga? Dégg bi la si ci coobare ka nga xam ne loxo ñeen ko ittibaa ak tànn. Kon day wane Yàllaa ko tànnal boppam. Kon ku dal ci kawam dëgg dëgg nag ci kaw Yàlla nga dal. Waaw, te jasaa uman baara salaat si bukaa, loolu dara jarul ko. Te fa kullu man abkaaw sol kursi bakkaa liwatoog Yàlla bu ci jëlee ay jooy, loolu mooy tabi sawara. Xaniitu doylu naa bi xasawaatil Mustafa ci xare kañu tànn ka. Xaan xas win wëlis beneen xare. Waman koo xamee ne nag xasada jublu na dur yi di ma lorsi, kooku lam yoo an kenn du ko dimbali. Nee ne li Sëñ Muntaxa di wax rek, lislaam jamono ji jaratu tuurante der, bu ko laajoon ñi defi ko. Waaye sëñ bi gis nga wax na ko. Bii xanina lil jinaan an xaswatin waan xawaan bihi lana taaba samaan ma qabulil xidami. Kon loolu liñ ci dégg rek mooy félicité saxaabi yi, sant leen. Ndax tuur deret moom wëy na fu ne, moom li fi nekk mooy nasxadu. Fexe not sa bakkan, not sa bànneex, man saytaane, not sa bànneex, not aduna. Mu ne kon doylu naa, duma xarewaat. Comme yonent bi xare ne du ma ñëwaat di tuurante deret, doylu naa. Wëlis beneen xarewaat, déedéet. Moo tax comme doylu naa, dootuma tuurante deret, te bu laajoon tuurante deret, ma tuurante deret man Sëñ Tuubaa. Kon nag ku jógati naan daf may lor, kenn du la dimbale. Loolu mooy ku atay ku ne ci kaw Yàlla nga dal. Te kaw Yàlla moom ku fa dal moom gaañu rek. Bi xasawaatil Mustafa xaniitu an xaswin wa man xasada durri lam yoan. Ade naajeetu di yent nag. Man Yàlla mi nga xam ne jàlla màgg na, jàlla jomb na xanil misaali walis ñi di ko misaal niru wut ak dara. Wasaaxa màng na li jëme ci man maa loo xam ne laa yaraa kenn du ko gis mukk am saali ci ku ñuy tudd di ma tudd am saali sama morom, sama kem. Sëñ Tuubaa xam ne dañ ko wutal morom, waaye xam na ne loolu mbaaxu ëdduna la, ëdduna moo bindoo noonu. Koo ma cër boo mën am ci Yàlla, dana am ñu la nangul, dana am ñu la nangul. Ay sëñ bi ku ne xam ne amul morom, waaye moom ci boppam sax day wan ne am na ay morom. Koo xam ne dañ koy tudd di ko tudd doon du morom, ndax buñ ko waxaan ñaareel daan na wax ne ak kan yoxoon bis penc taxaw dana xam ne du morom. Buñ ko tëkkaliwoo ak kenn rek, loolu la daan wax. Kon diyante nag Yàlla mi nga xam ne jomb na walis ñi di ko misaal. Ndax laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir, kooku mooy suñu borom subhanahu wa ta'ala. Yàlla moom jox na ma loo xamee ni sama morom yi kenn du ko gis. Ah, loolu gis noo koy bëgg. Kon Yàlla jox na ko loo xam ne ku ñuy tudd di tudd Sëñ Tuubaa doo ko am, te mënoo koo xam. Kon nag mu ne alhamdu, xeeti cant yëpp lillahi ñeel na Yàlla alkarimi, Yàlla muy aji tedd, albaaxi te doon ko fi sax. Sil aradina moom muy borom suuf ya asab yey juróom-ñaar wa tibbaaxi ak asamaani juróom-ñaar yi way diile. Nee na kon nag Yàlla defal na ma lii. Nee na war na ma sant Yàlla, delloo cant yëpp ci Yàlla ndax moo ko yeeyoo. Moom mi aji tedd te bala nga koo ñaan mu defal la, moom mu fi sax te du faatu, moom mi moom suufi juróom-ñaari ak asamaani juróom-ñaari. Taslimu man sëlmalug Yàlla mi nga xamee ni laysa lahu déet di ko ñeel axat kenn ku fa am ci ay nawle. Xalal la si Yàlla na ko julli ci yonent bi nga xamee ne jaahada xeex ak naag, jaahada jihaat ak naag, kulla man jihaat képp koo xam ne weddi na Yàlla, képp koo xam ne fuy doon Yàlla jamono rek yonent bi jihaat naag yow ba noot la. Moo tax mu ne sëlmalug Yàlla mi nga xamee ne amul kenn kuñ koy tëkkale, amul nawle, amul koo xamee ne da koy wéttali. Nee na Yàlla na ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamee ne képp ku weddoon Yàlla ci jamonoom xeex ak naag yow ba noot la, sallallahu alayhi wa sallam. Xalla ba wëlbatil na lii ñeema al axyaana mboolem sang sax, mooy njàccaar ya sang sax. Fii taqarrubi, dégg nga, ci sama biir tumaranke mooy bu ma nekkee ci tukki ba. Xalla ba moo tax mu ne wëlbatil na lii jëmee ci man al axyaana mboolem njàccaar mooy sang su baax sax. Fii taqarrubi ci sama biir tumaranke ba. Man Yàlla mi nga xam ne yurudu dana tàggatal lii ñeel ma masrixan waa penku ba ka maxribi ñi ko soxu ba. Cey laa fa bar. Nee na ba nekkee sama tukki ba, kuy njàccaar, kuy sang bu baax fekk nga ma fa bëgg maa xettali. Képp kuy borom njàccaar koo xam ne sang su baax la, nit Yàlla ko mënoon fekk nga ma ci tukki ba sama biir tumaranke ba. Yàllaa ko def, moom wëlbati seen xol yëpp ñëw ci man. Yàlla mi ma defal lool moo ma tàggatal ku dëkk ci masrix ci penku ba wala nga dëkk ci maxrib ci soob yi, kenn ku nekk ci ñoom Yàlla tàggatal na ma la. Kon sëriñ bi Moom ñëpp ko ñëpp ñëpp la ko Yàlla tàggatal masrixan wa maxriban. Kon loo gis ku demee ni Sëñ Samba Jaara Mbay di ko tagg ci yenn taggin yi, wala ku mel ni Sëriñ Moussa Ka, ñoom ñëpp ak weeru kaana ba Sëriñ Bay Jaxate, dégg nga, ñoom ñëpp tagg yi ñuy tagg Sëñ Tuubaa, maanaam fu wóor lañ ko teg, parce que ci mbindam la ñuy xool, digg li Sëñ Tuubaa di wax, ñi jël lool li Sëñ Tuubaa di wax yonent bi, ñi jël di ko juraat Sëñ Tuubaa, ndax ci géeju Sëñ Tuubaa ci lañ naane. Sayyara nii mujjal na ma bi fàttali ci ngëneelam xaddiima mbir moom ma sax dàkk di liggéeyal nabi yi yonentem ba allasi moo yonente ba nga xamee ne xawaa làq na taqdima jiitalug Yàlla. Léegi nag dama doon jéem a liggéeyal yonent bi rek, waaye Yàlla mujjal na ma ma doon dëgg-dëgg liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo làq jiitalug Yàlla. Yàlla na dama ko demal ci ngëneelam. Kon loolu ba tey fadlu la, ngëneel la. Dafa am loo xam ne góorgóorlu mayit la ko. Yàlla xool ñëpp mu xam ne yoro yaa ko ci doy. Ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën gim gën ci yonent yëpp, loolu fadlu la, ngëneel lu ko Yàlla defal la rek. Liñ gënee ci xeet yi ci yeneen moroom xeet yi, ñun xeetam, loolu fadlu la, ngëneel la. Kon noonu noonu rek la mel. Sayara mu jël na lii ñeel ma al ahda a noon ya. Musaalimiina mbir mu ñëwee jébbulu ci man. Mooy womatu nangul ma rek. Bi kaw ni ngir ak nekkam. Dégg gi nga xam ne moom la may nekkal. Wa kafaani te fegal na ma daa a lépp luy xeeti jàngoro. Yàlla ngir nekkal gi may nekkal ci la mujjee mboolem noonu yépp womatu ñëw ci man, di jàmmook man, di maslaa ak man. Kenn ku nekk lang ma doon fexal léegi mujj gi ñëw commencé jàmmook man. Waaye suñu borom tegal ma ca fegal ma lépp luy xeeti jàngoro weddi Yàlla wala bokkaale ko, lépp lu caajo ci xeeti jàngoro rek moom bu ko waxee mooy loolu. Moo tax mu ne bi kaw nii ci ak nekkal gi ma nekkal moom Yàlla sayara ci la mujjee lii ñeel ma al ahda noonu yëpp musaalimi di way womatu ñëw jébbalu ci man, di jàmmook man. Wa kafaani te fegal na moom Yàlla adda lépp luy xeeti jàngoro. Ba tey moom lay sant. Morom ne loxo ñeel na ko moom kottu kottu sukóor yi samay cant. Bi neex ma est-ce que yi amul morom albaaxi Yàlla mu fee sax ba faw bakkan na ko. Ak bëgg lii Yàlla mooy borom suufi juróom-ñaar asamaani juróom-ñaar. Parce que Yàlla ci boppam alquran saa bu waxee ba yàgg da ngay dégg Yàlla ne maay borom suufi juróom-ñaar asamaani juróom-ñaar. Moo tax sëriñ bi xasidaam noonu la mel. Soolu ari dina Yàlla muy borom suuf yi ak sab yey juróom-ñaar wa tibaaxi ak asamaan yi way dee la te doon juróom-ñaar. Tibaax boo déggee ñu koy tuddee asamaan, asamaan su ne dafa am distance bu sori ak moromam. Te benn bu ci nekk bokkuñ benn matière bi leen Yàlla bindee. Bu dee suuf nag yëpp benn matière la. Asamaan nag dafa wutee yi përëm yi xaalis ba asamaan yëpp jeex. Kon ñeel na ko moom kottu kottu samay cant amul morom moom Yàlla mi fee sax ba foofu moom muy borom suufi juróom-ñaar di asamaan juróom-ñaar. Waaye gannaaw bu ma cantee ba noppi nag musaliyan mbir moom mooy aji julli ala nabihi ci yonentem ba alkarim kay aji tedd. Mani la allahu mooy ki nga xam ne kawem nga wal masaya ak ngëneelam ya muy mayam ya laa turim du dog mukk. Nabi naa kooku mooy sunu yonente bi almuxtaara mooy ka ñu tànn ka laa yu jaaraa kenn du rawanteeg moom. Sala Yàlla julli alayhi ci moom moom yonente boobu. Man Yàlla mi nga xam ne kafa fegal na man Sëñ Tuubaa alfu Jaara kàccoor yi muy tubaab yi. Mu ne gannaaw bi ma sant Yàlla maa ngi julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wasallam moom mi aji tedd ba tey. Yonente boo de kawe gim kawe ay may yi ko Yàlla jox. Xam nga daa ngi dégg ma yaasal masaaya yaasal xattaaya yooyu yëpp yonente bi ko moom. Nee na moom dootul dog dootul jeexati. Yonente bi kawe gim kawe ak mayay mi yor te Yàlla jox ko dootul dogati. Kooku mooy sunu yonente bi mooy ku ñu tànn ki Yàlla ko tànn. Kenn du rawanteeg moom bu dee may kenn du ci rawanteeg moom kawe kenn du ci rawanteeg moom. Yàlla julli ci moom Yàlla mi nga xamee ne fegal na ma mboolem ñi nga xamee ne ay kàccoor lañ mu leen di tuddi tubaab bi. Xalal la si laysa lahu mu jaar yi boo demee ci xasida Mafaatihul Bisri nee na julli ci yonente bi nga xam ne kenn du rawanteeg moom bokkul ci course bi, bokkul ci course bi. Nabi naa sunu yonente bi Ahmadu Ahmad la. Laa yu baaraa gis nga ba tey. Laa yu baaraa kenn du rawanteeg moom. Kenn du rawanteeg moom. Dégg nga? Man raama koo xam ne sàkku na xadd ma ko suufel ko mooy gott ko xawaa dana laq tabaara alkande lu rëy rëy. Waaw, alkande lu rëy rëy maanaam alako rek li ci jublu tabaara ak alako mooy alkande rek ba tey. Sunu yonent bi mooy Ahmad. Kenn du ñëw ne day rawanteeg moom. Waaw, koo xam ne ñëw na nag bëgg ko suufel bëgg ko gotte daraja jee ko Yàlla jox ci xeeti kawe ak may nga ne danga ko bëgg suufel bëgg ko koo xañ fokk tos ko rek. Loolu boo ko misaalee ci ko demee ne Abi Jaxlin, Musaylimatul Kasaab, Xaasi Ibnu Waxil, catégorie boobu yëpp torox nañ gën caa rafet gën caa boni torox torox tànge. Waaw waaw. Moo tax nabi naa suñu yonent bi Ahmadu tamit Ahmad laa yu bara kenn du rawanteeg moom. Man raama koo xam ne sàkku na xadd moo ak gotteem bëgg ko suufel xawaa dana làq tabaara mooy alkande alkande lu rëy dana dal ci ko. Ahmadu jumlatil baraya Ahmadu maddahahu bisal xadimi Ahmadu.
Inni ala ahmada rabbi ahmadu fadlan wa xayrul qawli inni ahmadu. Mu ne ahmadu ahmad. Jumlatil baraya, jumlatil baraya, mboolem mbindeef yi. Ahmada sant na jumlatil baraya, mboolem mbindeef yi, ahmadu ahmad. Maddaxa woo tagg na ko bisil xadimi, kii di liggéeykatam ahmadu te mooy ahmad. Nee na cant naa cant gu toll ni mboolem mbindeef yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Man mii maa sax dàkk di liggéeyal yonent bi, di ko tagg ci waxtu ni te man it may ahmadu. Ni yonent bi tuddee ahmad laa tuddee ahmad. Waaw, ahmadu cant naa cant gu toll ni jumlatil baraya, mboolem mbindeef yi, ahmadu ahmad laa sant mu yonent bi. Maddaxa koo tagg na ko moom ahmad moomee bisal xadimi, kii di liggéeykatam ahmadu te mooy ahmad. Gis nga? Kon dégg nga? Moo tax ma ne inni man ba tey man sëñ Tuuba ahmadu danaa sant ba foo rabbi sama borom xala ahmada ci tegtal gi nga ma tegtal ahmad fatlan ci ngëneelam. Wa xayrul qawli te ngën ci wax inni man sëñ Tuuba ci dëgg-dëgg ahmadu may ahmad. Gis nga? Xalaa goog xarafu jar la luy tegtale lu mel ne bam ne rabbiya ahmadu ala muhammad, gis nga? Waaw. Foofu boo koy firi danaa rabbiya ahmadu. Maa ngi sant sama borom ala muhammad ci tegtal gi ma tegtal Muhammad ndax xarafu jar wa ala la. Moo tax yooyu moom yeneen domaine la. Moo tax man sëñ Tuubaa dana ma sant ba foo sama borom lay sant ci tegtal gi ma tegtal ahmad ma di ko liggéeyal moom yonent bi. Te yàlla daf ma koo def rek ci mbaaxam ci ngëneelam. Moo tax ngën ci wax moom man maay ahmadu. Lu waaye di wax la ci gën a saf xorom te gën a neex te bu ma ko déggee maanaam su fekkoon ne damaa tawat sax damay tene mooy maay ahmad. Sëñ Tuubaa ko bëggoon tur ahmad la. Fay am na ko yàlla fayal baax a baax. Nafa rasulullahi xaama aksasi maa asbata saytaanu xaama jaysasi. Nafa dàq na rasulullahi yonentub yàlla bi xaama aksasi ci xaama aksas. Maa asbata la saxaloon na ko saytaanu, saytaanu la jihoon na ko saytaanu mooy saxaloon na ko rek waaye jihoon na ko rek xaama jaysasin ci xaama jaysas. Nee na yonent bi dàq na ci xaama aksas mooy 1321, mooy at mi mu dem gànnaar. Nga xam ne foofu lay waxee ne maanaam bokkut ak jaysasin ndax fii moom añ bi lañ ko doon jox, xéewal yi rek lañ ko doon jox ci gànnaar. Bu dee ci jaysasin nag ba muy dem gànnaar, ba muy dem lu mel ni Gabon, foofu yëpp naq wi la ko doon yàlla di teg. Moo doon yonent bi dàq na ci xaama aksas 1321 la nga xam ne seytaane da koo jiwoon, nar koo saxal, nar koo bay mu yaatu, nar koo yëkkati tabax ko ci ay neen yëpp, yonent bi dindi na ko, dàq na ko. Moo tax nafa dàq na rasulullah yonentu bi yàlla bi xaama aksas yi. Seytaane lam naroon a signé mu doon loo xam ne day sax, yonent bi ko dindi, effacé ko, dàq ko. Xaama aksasin ci xaama aksas mooy 1321. Waaw. Maa asbata la saxaloon na ko saytaanu ama jay sasin ci 1313, 1895 ci ati tubaab. Nafa dàq na rasulullah yonentu bi yàlla bi an yee muulis ma alkadar lépp luy xeeti nax-nax. Sala yàlla julli alayhi ci yonent bi salaam gu ànd ko sëlmal sol xadar yàlla muy borom dogal yi. Nee na dàq na. Kan moo dàq? Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luy xeeti nëx-nëx, jafe-jafe aduna yuy gàllankoor nit ku dox digganteem ak boromam, yonent bi dindi ko ci man, dàq na ko. Yàlla na yàlla julli ci yonent bi yàlla mi nga xam ne moo moom dogal yëpp tey dogal dogal bu ko neex moo ko dàq. Kon nafa rasulullahi anni al kadar sala alayhi bi salaamin sol xadar. Sala yàlla julli alayhi ci yonent bi salaam gàndu ko sëlmal. Kan moo koy def? Mu ni sol xadar yàlla muy borom dogal yi. Yàlla na ko yàlla fayal bu ñu dellusiwaat incha allah. Jërë ngeen jëf.